Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Wassintor face à Gas Boy Niang, septième combat de la soirée. Aujourd'hui, samedi 5 novembre 2023, ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur Ablaye Diakhaté à la tête de la structure. Diender Production moo organisé. Wassintor moo ñu woon ginnaaw noonu. Gas Boy Niang moo jàkkaarloo ñun. Wassintor jóge ci première défaite am digganteem ak kii di Yann bu diis. Tey dafay ñëw pour relancer, waaye Gas Boy Niang booy benn braak la, booy Malika la, booy Yëmbal la, pensionnaire de l'écurie benn braak mbooloo. Ndeysaan, papa ma ko indi, papa Bébé Tyson moom moo indi kii di Gas Boy Niang. Waaw, Gas Boy Niang, combat bi dem na, monsieur l'arbitre sifflé na, génn na seen diggante. Gas Boy Niang face à Wassintor. Wassintor, Gas Boy Niang, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Aujourd'hui, samedi 25 novembre 2023, mesdames et messieurs, on est à l'arène nationale. Le promoteur Abdoulaye Diakhaté à la tête de la structure. Diender Production est passé par là. Gas Boy Niang face à Wassintor. Ñu ngi lewtoo. Gas Boy Niang face à Wassintor. Gas Boy Niang face à Wassintor. Waaw, ñu ngi lewtoo. Eh, dooral ma door, door mu daanu xaj na ca. Gas Boy Niang, Wassintor. Attention, eh eh eh, tel rajax, attention, dooral ma door. Waaw, Wassintor, Gas Boy Niang. Eh non, génn nañu, génn nañu, génn nañu, génn nañu. Daan na ko ci biti, daan na ko ci biti, arrêté na combat bi. Daan na ko ci biti, Wassintor daan na ko ci biti. Waaw. Nee na leen bu sifflé nañu arrêté. Sifflé moo leen boole, sifflé moo leen tàggale.
Waaw. Gars yi moom mooy loolu.
Daa sonn nag.
Ah.
Daa sonn boy bi.
Daa sonn kay. Jàmbaar la quoi.
Billaay jàmbaar la. Ñeme na entraînement, mën na bëre, am na respect.
Waaw, dëgg la, dafa am respect nag. Ca du wax. Du wax de.
Eh, jëli na ko, jëli na ko, attention Wassintor, eh Gas Boy Niang, Gas Boy Niang face à Wassintor. Wassintor daf koy jéem a imposé. Wassintor daf koy jéem a imposé. Wassintor daf koy jéem a imposé. Wassintor, Gas Boy Niang. Wassintor face à Gas Boy Niang. Wassintor face à Gas Boy Niang. Attention, attention, mi ngi koy chargé, mi ngi koy chargé. Eh, caxabal ba. Ah non, doole, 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 doole. Wassintor dafa am doole. Waaw, eh, mi ngi koy imposé Gas Boy Niang. Waaw, Wassintor daan na ko. Nee na da ko bu doole. Wassintor daan na ko. Jëlal waas, jël ko, jëlal waas. Waaw, bëre na bëre bi, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Wassintor daan na ko Gas Boy Niang. Wassintor daan na Gas Boy Niang. Wassintor daan na Gas Boy Niang. Jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Ndeysaan, booboy septième combat de la soirée, septième vainqueur de la soirée mi ngi noonu. Wassintor vainqueur de Gas Boy Niang. Jëlal loolu, jëlal loolu, mi ngi feemu ndeysaan. Waaw, mi ngi feemu ndeysaan. Wassintor bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw, nee na dafa am doole, nee na dafa am doole moom Wassintor. Wane na ko, wane na ko.
Di la féliciter.
Ñoo lay fay. Di nga combat bi nii, damaa jaay samay dàll, jaay samay yére, jaay samay tubay, sama ñaari toolu kànja dama koo jaay. Barki Seydina Mohamed, ju caaxaan. Sama toolu yaay dama koo jaay, toolu kànja ñaar, lépp def ko ci combat bi. Adversaire bi
Sacrifice boobu yëpp, sacrifice boobu yëpp pour combat.
Pour combat yi, man damay ñëw mbapat, damay dugg ci séeréer si di mbapat. Ci àll bi laa jógee ñëw fii. Barki Seydina Mohamed, damaa ne ci àll bi 3 mois di mbapat. Man daa am dama am ci benn loo bu ma bokku, bugguma loo bi romb ma. Lamb nag am naa ci part. Sama combat bi dafa am ci lu mu jógee ma juum, mais ñi du ma seen morom. Maa leen gënoon jot, maa leen bu fin, maa leen dàq bëre. Non, man lamba lii sama point fort la. Ku ma ci yóbbu Balla Gaye sax su ma ko defee daan ko. Te li ma mun nit du ma ko bàyyi loo. Na ma gars yi jox ci poids lourd yi ma bëre. Jam Tere amul combat, Gabar Sine amul combat, ki Ngombu Fass amul combat, dañ ma jox poids lourd yooyu.
Ñooñu diisuñu ci yow.
Ñaari yoon laa ko daan. Kii daan naa ko ci Marseille, daan naa ko ci hôpital yi, daan naa ko ci tali yi, daan naa ko ci dara fu ne daan naa ko. Bi mooy neuvième fois bu ma koy daan.
Ko ba pare di parier li ko daan noonu yëpp, loo ko bëgg a wan yaa
Non, dama ko bëgg a wan ne man xale laa. Man 2002 laa juddu. Barki Maam Sara, bëri naa huit, sept combats, six victoires, benn défaite. Yan mu dis kese moo ma daan. Di ñaan sama waa ji Tonnerre 2, ci lamba la bokkoon. Ñoo la mën a àndu guddi ak bëccëg. Mu génn àdduna, mooy Tonnerre 2. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Kii dama bëgg nga gars yi ñaanal ma ko. Barki Seydina Mohamed, dafa daan sonn ci man. Waaw, léegi fu ma jëm? Na ma jox Jam Tëri, amul combat. Jam Tëri, Jam Tëri laa bëgg a bëre. Pare naa pour moom. Barki Maam Après fekk la ma ko ñu.
Teri diis na de.